Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye ne ko nañ ko jox Koña ndax Koña ne dugg na.
D'accord, Koña 2.
Koña 2 dugg na.
Ci Dakar.
Waaw.
Combat bi taxaw. Moom moo nekkoon favori, Koña 2. D'après ñi ko xam, gars yi ni ñu ko xamee.
Ñëpp moom la jox favori.
Voilà, kon yow xamoon nga ci loolu.
Ñëpp moom la jox favori.
Ok, xamoon nga ci loolu.
Ñëpp, bu si arbitre yeeg ñëpp.
Ñëpp moom lañ joxoon favori.
Ñëpp lañ jox, moom la jox favori.
Waaw, jour ji ma gisee la neneen, parce que j'ai l'habitude de dire que ne maanaam yow nit ki mën bu la jegee nii yoroo ji koy mbër. Da may dégg foo toll da ngay foo kafre communication bu xam nga rek. Mooy loolu. Mais jour boobu da nga ñëw mel ni dañ la xabtal. Jour boobu bi nga dugg see ci làmb ji, est-ce que commentaire avant combat bi la wala nu mu demee noonu? Parce que da nga ñëw yor jikkoy gaynde jour boobu. Yaa may dégg, arñe ñàngal benn instant bi ngay xam nga rek, benn instant va et vient yi da ngay gis ne waa ji xaw ma dafa am loo denc, xaw ma dafa am loo déggoon, xaw ma nu mu demee noonu. Lu war attitude bi jour boobu noonu?
Mais xam nga mbër du si mbedd.
Ah ok, wax nañ ma.
Lamb du si mbedd. Mbër soo génnee si biti nekkal xar di fo xale yi Waaw.
Xaru yar. Boo rombee tey dal.
Waaw, sa morom papa jox ko cër, sa morom yaay, sa morom noonu, extra extra. Mais lamb nag dañ ko wax.
Boo xasee ba dugg làmb ji.
Soo xasee ba tekki ngemb, nekkal keneen.
Nekk beneen sax.
Waaw, soo ñëwee tekki nag, nekkal nit.
Bi arbitre bi waaj a sifflé, maa ngi gis bi nga duggee ci géew bi avant arbitre bi sifflé, dama gis benn instant nga tourné jàkkaarloog say supporters ne leen nii. Benn instant surtout man damay seetlu, du ma xool, damay seetlu. Boobu maa ngi gis nga jàkkaarloog supporters ne leen nii, yaa ngi mel ni ku naan gars yi lu xew lan la, nu mu demee noonu.
Mais xam nga supporter dañuy dem ba jaaxle. Man samay supporter lay xalaat ci làmb ndax man.
Yow balay dara supporters yi ñoom ngay sóor.
Man ñoo lay xalaat ndax dañuy sonn si man.
Ndeysaan.
Ndax yow nga am combat, exemple suñu ne suba làmb, ñoo ñu ngi fii.
Ñëw fanaan si.
Ñii di togg, ñii di fo, di kaf, di ree.
Ñu xëyee dem stade feesal ko.
Xëy fajar teel kaar yi taxaw dem stade rempli ba mu fees. Man gisuma sama génération moo gën a am mbooloo fii.
Mbooloo mi fi ne. Waaw. Yàlla moom teg naa ci samay bët.
Si yaa Léegi man nag du ma yëkkati ñooñu bàyyi seen liggéey yëpp ndax man ma dem stade di leen ñàkk loo fayda.
Gis naa mbooloo mi.
Loolu def yëpp cuune.
Dëggantaan.
Ñaan ma ko Yàlla.
Mais geste bi nga def noonu, loolu lan lay signifier? Bi nga naan gars yi lan la, lu xew?
Non, dama leen bëggoon ne maa ngi fi.
Ah, mbër ma Mbër maa ngi fi.
Dama fenn. Waaw, maa ngi fi te làmb la.
Te li ma war a matal dinaa ko matal.
Incha Allah.
Arbitre sifflé génn sa diggante Koña. Koña, combat bi xaw a yàgg. Combat bi tiré en longueur. Lan moo war mu tiré en longueur?
Mais xam nga ku nekk daa am kilifa. Maa conseil.
Waaw, lan la ñu conseillé? Taxawal xaar. Léegi boo xaaree moom mu xaar, est-ce que dina sotti?
Non, su nekkoon xaarkat la, duñu mën a xaar.
Attaquant la, Koña day attaqué.
Attaquant la.
Waaw, day jël si.
Ñu taxawal xaar.
Surtout bu la ronoo jël si suuf, ca kaw nga jëm.
Xam nga ñaari attaquant la.
Waaw.
Man mii attaquant la, mosoo gis ma reculer.
Non, mais jour boobu dama gis nga taxaw xaar. Bu ñu waxantee dëgg rek.
Waaw.
Arbitre da daan sifflé nga avancé, mais jour boobu arbitre dafa sifflé nga taxaw, moom mu taxaw.
Man am na lu tax.
Lu tax? Ah, dama ñëw xoolal fii, xoolal, dama ñëw di laaj, damay tontu lan moo tax jour boobu combat bi xaw a tiré en longueur. Ñaari attaquant.
Mais ñaari attaquant.
Non, mais boo classé woon ñaari défenseur mën nañu comprendre lamb ji yàgg, mais ñaari attaquant, kii day ñëw, kii di ñëw, mais lamb jooju dafa waroon gaaw.
Lamb ji waroon neex la.
Ah voilà.
Yaa ngi dégg.
Voilà.
Mais samay conseil.
Conseil staff bi.
Yaa ngi dégg.
Ne la taxawal xaar.
Suñu leen demal, suñu leen taxawal nga dem, lu la fekk rek nga tooñ leen.
Ah ouais, ça aussi c'est vrai.
Yaa ngi dégg.
Ça aussi c'est
Mais suñu leen taxawal rek, jox leen respect seen benn 10 minutes, yeneen 10 minutes yi nga def la neex. Yaa ngi dégg.
Mais respecté nga 10 minutes yi.
Lamb ji amul ci presque 8 minutes la gars yi arbitre signalé kii bi ne mi-temps, affaire bi kéemaan.
8 minutes.
8 minutes la signalé mi-temps.
Matu bëriwu leen 10 minutes mu signalé ne mi-temps.
Lamb ji 14 minutes la jeex pour mu leer lépp, vidéo yëpp ñu fi.
Waaw, loolu beneen affaire.
Affaire bu doy waar.
Loolu mérité na ñu revoir.
Yaa ngi dégg, 14 minutes la lamb ji jeex.
Non, man mii loolu bàyyi ma ci xel. Bàyyi ma ci.
Doon ma avertissement yoo xam ne xaw ma ba tànk.
Sa avertissement yi foo ko jëlee?
Xaw moo ma moo ma jaaxal.
Lan nga def ba jël avertissement?
Xam nga du ma reculer.
Waaw, mais loolu def ba jël avertissement, xanaa nag fii nag nit ki du la fekk nga taxaw rek ne la avertissement.
Yàlla xam ne man du ma reculer.
Yëgoo?
Yëguma.
Yow xamoo ban.
Yaa ngi sa téléphone. Tapé YouTube Vieux Dacia Koña nga sama combat bi, ndax man du man du ma reculer.
Loolu dinaa ko defar.
Ndax mos nga gis sama combat ma reculer?
À part combat boobu de laa gis nga taxaw. Mais yeneen yi ci des damay gis.
Taxaw. Mais soo gisee ma taxaw, li ma la wax la, dañ mën a taxawal xaar ko day ñëw.
Aussi est-ce que du li gars yi waxoon ne Koña mooy favori?
Non, man.
Nga ne moom mooy favori, kon damay taxaw xaar ba mu ñëw.
Man xooluma favori. Koña ko ma mën sax maa ko mën.
Mais nag vieux, est-ce que xam nga daan Koña, jàppoon Koña daan ko, est-ce que xam nga fi mu la mënoon yóbbu?
Xamoon naa ko.
Waaw, mais.
Mais lamb ji amoon na si laxasoon.
Ay bagages ci suuf.
Jarul wax.
Waaw, ba tey non, boo nangul wax moom du loo xam ne dama ciy foncé, wax dëgg Yàlla.
Jarul wax.
Mais am na daal ay bagages yu sew ci suuf.
Koña moo cat cat ñoo Koña ñëw ta bëri moo cat cat moo gën a daane, ëpp ko doole, ëpp ko lépp. Yeneen gars yi noonu. Yaa ngi dégg. Bon, ku mën a pir bëtt leen, fekk leen, teg leen fee. Bon, du Koña.
Mais finalement bañ la joxee quelques avertissements, arbitre bi dafa sifflé, yëkkati loxo Koña, maanaam ñu ne jox nañ ko victoire. Waaw, léegi yow loolu loo am loo ci yokk? Nangu nga défaite bi wala nangu woo ko wala?
Man defet loolu daa nekk defet.
Nangu woo ko de.
Fan nangu?
Dama dégg ngay contesté loolu.
Nangu moo ko te Koña daf daan na, am na fu mu toogee. Moo génne sama téléphone woon, am na fu mu Koña bu seet rëpp toog, arbitre mu toog daan ak moom.
Am na fu mu rëpp.
Fu mu toog.
Lu la tee déposé?
Non, boobu 24 heures passé na la ma booy soo woon vidéo yi. Ndax Teel ma ko gis.
Loolu teeloo koo gis. Non, recours 48 heures la, du 24 heures. 48 heures la, 2 jours après combat bi mën nga déposer recours.
Non, man na pour man 48 heures la, ndax bu ñu ko wanee baara mu ne instant passé na.
Non, bu dee 24 heures après combat bi ngeen ko gis loolu, mën ngeen dugal recours.
Non, ndax buñ ko kiiyee, am na si beneen boy bu doon bëre si deuxième jour ba. Troisième jour ba doon bëre ci la gars yi soo génne vidéo yi.
Ba ci daal jusqu'à présent da ngay contesté sa diggante Koña, ne nga amoo fa defet.
Non.
Nangu woo ko. Waaw, léegi foo jëm?
Moo jëm nag, xale bu gën a weex laa soxla.
Xale bi gën a weex, xale bi gën a weex mooy kan? Su may xalaat xale bi gën a weex mooy kan? Kan la ci? Doo ma jox turam.
Booy Dakar.
Boy Dakar, 10 combats, 10 victoires. Ah booy, vieux nag, vieux nag, Dacia, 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 freinel nag, freinel. Boy Dakar, 10 combats, 10 victoires. Booy kii nag, non, xoolal feneen.
Su ñëwee.
Waaw.
Dina am 10 combats, dina am 11 combats, 10 victoires, benn défaite.
Bu jaaree ci sa yoon.
Bu jaar ci man.
Dégg naa. Kon ce qui veut dire que ne maanaam bu bëggee des invaincu na jaar beneen yoon.
Na ñëw ñu Non, na ñëw rek ñu bëre.
Bu mu jaar. Waaw, mais léegi yow boo fi taxawee ne bu jaaree ci yow day jël première défaite am, est-ce que loolu dina sax pour jël? Est-ce que booy, est-ce que yow mën nga daan Boy Dakar?
Ku ko mën sax maa ko mën.
Ku mën Boy Dakar yaa ko mën.
Maa ko mën.
Foo teg loolu?
Ëpp ko doole. Ëpp ko fit. Dàq ko bëri.
Vieux Dacia, vieux, fii nga naan nañ ma jox Boy Dakar suba suba, promoteur contacté ko ne ko Vieux Dacia moo fi nekk.
Promoteur oo ne ko mu daw. Laaj ko ñaata promoteur ñoo ko ko.
Ah, woo nañ ko, proposé ko sa diggante ak moom.
Muy daw ñaata yoon.
Pourtant nag duggoon na ba fii la, joxoon nañ ko avance Petit Niang ba combat bi taxaw.
Petit Niang.
Combat bi mujj yàqu.
Waaw.
Petit Niang dem jëli Brise de Mer. Instant bi amagul combat.
Dëgg ma de. Parce que nu mu tudd?
Boy Dakar.
Promoteur bu tëgg Mama Lamine kii.
Mama Lamine, Mama Lamine Garga 2.
Mama Lamine Garga 2.
Waaw.
Oo na ko téléphone mu dal avance bi daw.
Oo na ko, proposé ko Vieux Dacia.
Mu daw.
Non, man Boy Dakar xamee wu ma ko daw. Boy Dakar du daw.
Laaj ko.
Xamee wu ma ko daw. Non, dinaa ko laaj, dinaa ko laaj. Mu fi jógee du ñàkk ma ne ko booy looy xaar ci avance wu Vieux Dacia?
Na ko jël.
Na ko jël.
Na ko jël.
Vieux, est-ce que nag, est-ce que yow ñëw ma seet si la sa gàlle ni instant bi ni ñu aisé woo nii, nga entraîné ba pare, sangu ba set, xaw a xam nga rek nekk fi naa ma Boy Dakar, bu fekkee suba bu ñu la ne allo Boy Dakar a ngi nii, ngay jéem a ut lay, est-ce que doo jéem a fente avance boobu?
Dégg Ma de. Parce que alxuraan, avance bi suñu andi woon, ma jox ko passé nii, xaajale ko mu jeex.
Kon pare nga nii nii pour encaisser avance Boy Dakar?
Lamb ji nekk na ma ko jox léegi, ma ne ma suba dama nga dem bëri ji pour muy leer.
Léegi waxal ak Boy Dakar.
Boy Dakar, kaa ñu bëri, defoo fi loo defut. Yaa ngi dégg, ay mbër nga ma daan, nga fi daan ma daan fi ay mbër, nga ne mosoo daan, kaa ñu may ko.
Baax na. Yow fi ma lay xaare soriwul à part Boy Dakar, parce que tamit mën nga toog lim benn adversaire, promoteur yi dem seeti ko mu ut lay. Yaa ngi may dégg, wala combat bi am fu mu tagee, mën nañ négocier côté cachet, mu am fu mu tagee. Léegi Boy Dakar ak kan?
Ndax en fait que soo gisee ma ne Boy Dakar saa yi daa ne xale bu gën a weex.
Moom mu bul sonal sa bopp.
Ñëpp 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 du ko moytu.
Bu am na ñuy fente nag, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi Waaw.
Am na ñu ñuy woo naan ko naan leen avance Boy Dakar ñu fente.
Man nag ay fent xaw a fent.
Yow doon insa.
Non, ma ñëw ñu may ko.
D'accord, léegi Boy Dakar taxaw na.
Waaw.
Léegi jox ma beneen adversaire bu ko promoteur yi contacté mu am fu mu tagee, ñu dem wut contacté keneen.
Keneen ku weex rek baax na.
Ku weex, jox ma turam.
Xam nga dañu bëri.
Dafa am mbër bu parcelle.
Waaw, na bàyyi paa yi ñu bëri.
Ah booy, bàyyil tooñ. Dacia, bàyyil tooñ. Da ngaa gis Tapha Mbeur bëri fi ak pa.
Ban moroom la fi daan?
Ba mu daan fi ay ñoom.
Kan?
Daan na fi Tmax bu Grand Yoff.
Waa.
Daan na fi Karbala. Da attention.
Na bàyyi paa yi te ñëw bëri xale yi laa wax.
Yow, est-ce que attan nga coow Tapha Mbeur? Coowam riiru Tapha Mbeur attan nga ko?
Ban coow la am?
Ak am coow. Booy Parcelle bi ak am coow.
Ban coow la am? Da nga ko xamut. Ñoo yarandoo benn gox.
Fan?
Laaj ko.
Ah non, yow laa jàkkaarloo, xoolal booy, bul fende, xoolal, toogaguma ak Tapha Mbeur, yow laa tàggal, wax ma exactement fan ngeen Bàyyi ki ngay woowee tapet, bàyyi Tapha Mbeur mi nga naan tapet.
Tapet la ñoo ñu bëre. Bu mag a mag.
Vieux Tapha du tapet, du ma fi toog nga naan ma Tapha Mbeur tapet la, ma la koy nangu.
Gaynde gi. Bu mag a mag, nañu ñu bëre te bàyyi paa yi. Su nekk du tapet, nañu ñu bëri te bàyyi paa yi.
Nga ne ma da ngeen xamante, fan ngeen xamante?
Ñoo bokk gox.
Fan?
Passy, laaj ko bu baax. Saa yu daane Passy lañ njëkk a gërëm. Passy laa dëkk.
Kon vous vous connaissez?
Xam naa ko bu baax. Bu ñuy bëree boobu man xale laa, tout tànk laa, ab paa la.
Non de, bàyyil ki booy, bàyyil tooñ, bàyyi ki nga naan paaw ak yooyu noonu, bàyyil tooñ Vieux Dacia. Kon avance Tapha Mbeur na ñëw.
Ma lekk ko.
Nga jël avance Tapha Mbeur yow.
Waaye loolu bit la fanaan. Yow mos nga dégg ñu ne Vieux Dacia tapet la?
Non, déggaguma ko, déedéet, mais nag fi instant bi fi nga bëgg a jaar, fi gën a xotteeku moom, mais attention booy.
Jàmbaar ji.
Fi gën a xotteeku nga bëgg a jaar instant bi yow, la moo tax bi ma ñëwee laaj la say adversaire, la moo tax mënoo ma xoolal ne man nañ ma jox lu xaw a yem rek, loo xam ne waaw coow jibul quoi.
Parce que man dama xotteeku, moo tax ma soxla lu xotteeku.
Ah, da nga xotteeku moo tax lu bëgg, moo tax nga bëgg lu xotteeku.
Waaw.
Da ngaa métti moo tax nga bëgg lu métti.
Saf.
Mais tompoo ma de, ma ne riiru Tapha Mbeur attan nga.
Ban riir la am?
Riir.
Sama riir moo ëpp riir Tapha Mbeur, ndax lu may mobiliser du ko mobiliser sama waaw Tapha Mbeur.
Ah, yaa ko ëpp riir.
Fépp. Du ma moroom ci benn côté. Maa ëpp doole, ëpp ko riir, ëpp ko xale, xam nga lu am taasu.
Déedéet, du taasukat de, déedéet, du taasukat, bàyyil tooñ booy, bàyyil tooñ. Tapha Mbeur ay dóor mu daanu la fi indi fii ci arène bi. Ñaata mbër la fi dóor ñu kaaw?
Waaye borom loxo yi baax ñooy doon mu daanu.
Waaw, mais ñaata mbër la fi kaaw?
Loxo yi baaxut.
Est-ce que xam nga palmarès Tapha Mbeur?
Toppatoo.
Est-ce que xam nga ni bala muy daanu sept victoire la signé?
Mais loolu yàlla.
Sept combats, sept victoire.
Waaw.
Mu daanu am benn défaite diggante moom Mame Balla, jóge ci signé waat victoire, instant yi mi ngi ci huit victoire, benn défaite.
Mais yow soo fi toppee paay di daan, doo daanu.
Yan paa la fi daan?
Tapha Gueye.
Tapha Gueye 2 moo ko ci mag, yenn mag yi.
Ñoom Mame Balla moo tax it ñu Olof Ndiaye nee na sooy daanee mag, toppee mag yi di daan. Da nga dul benn daal, da nga gis benn màgg du jinne da lay ngala ji da nga toog.
Nga dem faxasalu daal. Mais nag man moom li ma la mën a wax mooy palmarès Tapha Mbeur, c'est quelque chose de respectable.
Dëgg ma de, mbër la. Mais nañu ñu bëri.
Ah, nangu nga li mbër la.
Mbër kaamil la.
Mais na ñëw jël avance bi jàkkaarloog yow.
Ñu fayet.
Waxal ak moom.
Waa mbër ñoo jël avance ñu fayet, comme mbër nga ñoo bokk gox. Kañ may ko.
Fay.
Lu muy leer.
Day door gars yi ñuy daanu de.
Borom loxo baax gi, loxo daa baax.
Tapha Mbeur door na fi ñaari mbër ñu daanu sama kanam. Lu kay du luñ mën nettali.
Waaye sa kanam.
Man maa ko téewe muy door ay mbër ñuy daanu.
Yow Tapha Mbeur ku ko jox benn paa ne ko dóor mu daanu, ku dóor paa mu daanu, xanaa yow soo mbéjee paa bi sax mu daanu. Na dóor xale mu daanu, man xale la fa dóor mu daanu.
Ba ci daal xool, am na morom bu dóor mu daanu. Non, man maay fàtte booy, man maay fàtte palmarès yi.
Paa yi la fi jàpp, xam nga yow soo jëlee benn paa boo xam ne yaa ngi entraîné, mu entraîné woo. Yaa ngi dégg. Xëy di leen de dépense, ñu xëy jox la ko.
C'est différent, c'est différent.
Du tal lenn.
Non, c'est Mais instant bi ku ne woon Tapha
Da nga ñëw mbéj ko mu daanu. Musu fi dóor xale bu ndaw mu daanu. Te musu fi bëri xale.
instant bi daal Instant bi daal Tapha Mbeur, Vieux Dacia.
Lamb la.
Mais Tapha Mbeur instant bi su ma jumul mi ngi ci contrat diggante ak Ada Fass.
Yàqu na.
En combat bi daa yàqu. Kon daal instant bi na ñëw jël avance Vieux Dacia.
Waaw, mu ngi toog di xaar.
D'accord, deux combats instant bi nga ci deux adversaires. Boy Dakar, Tapha Mbeur, da nga may joxaat keneen.
Non, pour l'instant baax na, ñoom ñaar la.
Non, instant bi loo ci yokk moom xam naa ne ñaar ñii moom, ñaar ñi nga lim. Non, non, non.
Non, ñoom ñaar soo gisee mu lim leen, ñoom lañ ay mbër.
Aha.